Nañ waxtaan éventuellement ci ñi nga xam ne it dañuy faral di yëkkati ay kàddu yu ñagas, ku ci mel ni Suzanne Camara, nañ ci waxtaan. On reviendra également ci point de presse bi nga xam ne nañu sëñ Bass Abdou Khadre dina ko amal tey ca diwaanu Touba, ndaxte it xam ngeen ne màggal gi ça sera li nga xam ne moo di benn ci weer moo ci daal di des pour ñu mën ko amal foofee ca diwaanu Touba ak wàllum inondation yi. Mais bëggoon naa justement ñu waxtaanee ko, parce que bu ñuy commencé émission bi, xam ngeen ne Serigne Gueye mu ngi woon ca émission boobee ca ITV. Moom nag indi na ay leeral ci par rapport ak li ñu doon ko tuumaal ci wàllum népotisme ak yeneen ak yeneen. Moom daal li mu xamle mooy Sénégal yi dafa am ñoo xam ne ils ont peut-être mal intentionné, ñoom jéemulu jàppale ministres yi, waaye li ñu fa nekk mooy di génne ay xibaar yoo xam ne du dëgg. Ci loolu sax moom nee na ay doomam yu ñu doon wax ñooñee actuellement ñu ngi fii vacances au niveau du Sénégal, te ñoo xam ne it ñu am xam-xam la ñu te et puis ñoo xam ne également ñu jàng lañu. Ci ñi nga xam ne aussi jot nañ leen cité, ci ñi nga xam ne ñoon liggéey ak ñoom, bokk na ci fils ki nga xam ne moo di Daba Diop, mu nekk ancienne collaboratrice am fële ca diwaanu Nestlé. Bokk également ci Seynabou Kébé Ndiaye ak Yacine Diakhaté ak yi nga xam ne rek moo di Chonjan, ñoom également jot na ci daal di àddu. Mais daal ci xibaar bi nga xam ne mën nañ ko ci jàpp ci gàttal mooy nee na moom ba léegi nii nomeegul li nga xam ne rek moo di ab directeur de cabinet. Loolu daal la indi comme leeral tey ci émission boobee nga xam ne mu ngi doon ko amal ca diwaanu ITV. Donc mu mel ni rek ça dañu nekk ci wàllum diabolisation, wax loo xam ne dara wóorul ñu ci, et que moom ci boppam aussi jàpp ne daal war nañu gën a jàppale ministres yi et puis ñuy nekk ci lu gën a am solo ko plutôt di wax loo xam ne amuñu ci benn preuve. Te li wóor ba wóor mooy nomeegul li nga xam ne rek moo di ab directeur de cabinet, te dina ko nommé fii ak 2 ci ay semaines.
Bon, man de gis-gis bi ci Adja Yacine Fall am, moom laay gën a rafetlu, muy def ci sant Yàlla ci Sénégal, parce que bala nga ne naam ne fa. Mooy nit ñi ay jamono, xam nga li wolof di wax naan fees di feese dee su fa jàmbatu góom. Maanaam mag yi dañu doon fees, moo tax suñ góom yi ñu yoroon amoo pour di ko jàmbat. Léegi nag bi nga ñëwee yegg si fenn, ñu faj la ba dara taqatu la, léegi lu la xuri sax da nga ko teg. Loolu avancée démocratique la. Même moom lii muy wax tey mi ngi am sens toog leeral ko. Nit ñi gën ko ci naw. Même man ñooñu sax, su dee dañ ci jóglu woon yàq, muy que ça soit muy paa boobu sant jonn te dàq doon na joxe, dàq joxe leçon de morale. Man dafa mel ni man nu mu fi, maanaam man damay gis nit bu fekkee ne benn affaire dafay am, ngay traité nit ñi de saagakat wala ay nit yuy xeex pour seen ay droit, gisoo loolu nga ne leen ñoom ñooy taal dëkk bi, nangam nangam. Wala nga jël yenn presse yi comme Pape Alé wala ñu demee noonu, nga leen di xool bëtu ne dañuy taal dëkk wala dañuy jaxase. Yow bu kii bi régime bi changé, yow léegi yow la nga doon bannir bañ ko jàppoon ne loolu la ñuy def, yow tey liggéey boobu nga nekk di def. Kii Babacar Dione ak ñu mel ne yow, yaa yéen yéenay ñan. Mais loolu pour man yàqul sax liñ koy tegee, parce que wax ji nag mooy yaakaar naa.
Mais est-ce que ñoom aussi war woon teel a génn communiquer? Comme que c'était des fausses accusations comme ça, est-ce que duñu génn leer rek, on passe à autre chose aussi?
Mais diggante bi une semaine rek la def. Mais tamit ñoom tamit ñu ngi ci soxlay askan wi noo xam ne nag amee wuñ jot gi noonu nag. Gars yi dañ leen a yàkkamti de. Gis nga gouvernement bi ku ci nekk di daagu, dañ lay romb, parce que dafa am ay nit yoo xam ne d'ailleurs ñi nga xam ne ñoo jiite ba pare tooguñu di bëgg lu yomb wala di bànneexu di nguuru. Ñooñu dañuy dem dañuy servir, maanaam ay sardi lañ, ay serviteur lañ wane, muy commençant par président de la République, son premier ministre. Mais ñi gën a fës tey ci ministères yi, que ça soit da ngay wax ne ki ngay wax Mabouba Diagne, El Malick Ndiaye, Serigne Gueye mii nga ciy teg. Ak ñeneen ñi ci des ñëpp gi daw. Moo tax man damay wax ne ñeneen ñi ku xaw a tendeefal tuuti sax mooy fi la affaire bi di bàyyi, parce que dafa dem ba kenn ku nekk liñ lay gë fuñ la fare. Man daal benn ministère laa gis ne bon sentir guma ko loolu mooy culture. Loolu moom man loolu laa jàpp, mais bu dul boobu man ñi ci des ñëpp dama gis ne Vraiment ça avance.
ça avance quoi.
Xaj na moom tamit après dana yeewu ci affaire yi gën a mën a dàbbali. Xam nga ak yu demee noonu, mais moom lii bu mu ko def naqar. Bon, metti na nag ñu tuumaal sa kii, mais tamit bi nga toogee leeral ni dafay leer. Te alors nit ñi yiñ ci doon xiili xaala ak yooyu yëpp, boo taxee wax dëgg gi fi mu nekk dafay dëppoo réalité bi. Déjà man li ñu waxoon dëppoowut ak ni ma ko gisee. Ci maanaam tey bu même bu doon daa am daf ma doon bett ci moom. Maanaam bu doon dafa am lu mel noonu daf may bett ci moom. Nit nag luñ ne nit a ko def, jàpp naa ne nit mën na koo def. Ndax nit moo mën a def lu rafet, moo mën a def lu ñaaw ak yooyu. Mais li am mooy man daal dama yaakaar ne attitude bi Adja Yacine Fall am ci biñ ko waxee loolu, malgré naqari na ko, mu leeral ci ba pare. Mais li mu gën a sant mooy dafay sant ne démocratie Sénégal am na fu mu yegg. Parce que fi ñuy yegg tey di ko wax ñun taxaw ñu naan ay gouvernement yi ay nit a ngi dee wala ñi ngi rey ay nit wala ñi ngi tëj nit di jaay doole nit ñi wala ñi ngi def nangam nangam. Léegi nit ñi ci boppam Dafa am pratique yu ñu bañ. Ba loo xam ne sax ñoom jëluñu woon engagement doon ko wax, ah sax nit ñaa ngi leen koy wax, parce que nit ñi dañ leen di xaar ci nu mu tuddati, perception bi nit ñi di am ci ñoom mooy dañu war a lu ñu koy waxeeti, pas progrès mais perfection lañ leen di teg. Dañu war a parfaire lépp, dafa war a baax ak yooyu.
Gën a ñoñal quoi.
Voilà, lépp dafa war a ñoom, moom la ñuy séentu ci ñoom, yaakaar la buñ am ci ñoom. Yàlla na leen Yàlla gën a may ndëgër laay loolu ba lépp saa yuñ defee dara rek askan wi na gongo. Mais nañ xam, nañ ci jàngate ne askan wi mayuñ leen dara. Opposition bi tamit, man dama jàpp ne même bu dee dañuy yàq sax, ñu ngi jouer seen rôle. Parce que bon, maanaam rôle bi ñuy jouer baaxul ci ñoom, opposition bi yàq. Waxuma bi toog yàqul de, opposition bi yàq di jéem a jaxase di diaboliser, ñoom seen bopp la ñuy kii. Mi ngi mel ni matt mi rek bi nga xam bu ci taal bi. Mu gën a kii day mu ngi mel ni sondeel rek. Dana leeral waaye day lakk boppam.
Mais gars yi ne ñi VAR mooy seen opposition ah.
Bon, mais du dëgg. VAR bu ñëwee daf leen di confirmer. Opposition bi leen bëgg a opposé mooy dañoo yor jukkob sondeel. Loolu ñu tàkk di wax di yuuxu naan waa saag ba 3 millions. Yaa ngi leeral le régime en place, parce que sondeel bi boo ko tegee fii, en tout cas danañ gisante, ñun danañu leeral. Waaye yow sondeel bi, yow yaa ngi lakk sa bopp. Léegi nag xel moomu nag may wax moom la opposition, ñenn ci opposition bi wala ñenn ci ñiy bind, loolu lañ war a moytu. Bañ a nekk yor jikkooy sondeel. Yow yaa ngi éclairé parce que nit ñaa ngi xam ne cuune nga, mais yaa ngi wax loo xam ne bu kii naroon a sàcc sax du sàcc, loolu baax na, mais nag yor jikkoy làmp moo gën.
Ok, leeral lépp.
Ok.
Thioune, justement keroog ñu doon ko waxtaanee et puis am na lu ci yenn xëtu yenn kaay yu bëri bëri également bi doon ci kaawu kii di Serigne Gueye Diop. Moom nag tey invité également boobu nga xam ne moo di jury du démence DD jot na ci indi ab leeral. Nee na nag ba léegi amagul sax li nga xam ne mooy directeur de cabinet. Nommé na nag ay ñoo xam ne ñu ngi woon Australie, nekk ñu ràññee leen bu baax ci ay xarale ak liggéey et cetera. Ci démenti bi nag nga koy jàngatee, est-ce que aussi li ma wax Saa Wolof mooy est-ce que waroon waratoon ko gën a baral jéego, gën ko gaawal, que bu ñu génnee rek un fake news ñu génne également leeral?
La nommé wul nee na.
Directeur de cabinet.
Directeur de cabinet.
Oui.
Ok, mais nommé na cabinet.
Waaw, loolu lan la wax, directeur de cabinet ne nommé gu leen. Waaw, parce que d'ailleurs on n'a pas encore de directeur de cabinet.
Doomam yooyu muy wax ñi ngi Vacances.
Voilà, ñu ngi vacances.
Du ñoom la nommé.
Oui.
Doomam yooyu.
Parce que li mu wax fii mooy nee na d'ailleurs on n'a pas encore de directeur de cabinet. Je viens de proposer la nomination de directeur de cabinet, ça sera dans une ou 2 semaines. Oui.
Bon, xam nga nit ku ne si li mu wax nga koy jàppee. Et ci nga koy aussi.
Te mooy mise à cause bi, moom la ñuy tuumal lépp.
nga gëm ko si.
Oui.
Léegi bu dee gëmuloo ko nga dem wëri information du dëgg.
Oui, justement.
Alors xam nga sénégalais bi.
Oui.
Bon, léeg.
Donc c'est dama xam da nga garaaw rek, da nga yor information, allez-y.
Xam nga.
Waaw.
Nit sénégalais yu constitution moo njëkk a tere ñuy diingal nit ki bëgg liggéey parce que dafa lii la gëm ci politique, parce que jigéen la, parce que góor la, parce que lii la dem ci diine, parce que ethnie bii la. Constitution moo ko njëkk a bañ. Donc dafa mettre en valeur lu ñu tuddee le droit du travail. Daf ne article 25 daf ne chacun a le droit de travailler et le droit de prétendre à un emploi. Sénégalais bu ne am nga sañ-sañ nga liggéey, am nga sañ-sañ nga bëgg am ci looy yëngu. Nul ne peut être lésé dans un travail en raison de ses origines, de son sexe, de ses opinions, de ses choix politiques ou de ses croyances. Mënuñu wax kenn doo liggéey ndax fi nga jógee, wala lii góor nga wala jigéen nga, wala lii mooy sa gëm-gëm, wala lii mooy sa tànneefu politique, wala lii mooy sa diine. Mu ne beneen bi mooy, et foofu lay jeexalee, mooy toute discrimination entre l'homme et la femme devant l'emploi, le salaire et l'impôt est interdite. Maanaam ci yoon, képp koo xamante ni jigéen nga wala góor, ci payoor wala ci liggéey ñu bëgg la ci discriminer, di la xeebal wala dinaan la waroo fi liggéey, suñ la soo porté plainte ki la koy def.
Yoon mën na ko teg.
Dañ koy daan. Mamul yoon mën na ko daan, da koy daan, parce que ce qui est interdit, c'est la loi le punit. Lépp lu yoon tere, soo ko defee yoon daan la. Du dëgg. Bul naan bu lekk ci mbedd mi, boo lekkee ci mbedd mi Rëbës nga jëm, loolu amul débat. Loolu mooy principe.
Justement waay.
Loolu mooy li yoon wax. Mais li yoon wax, des fois kii atte dafay am lu ñuy tuddee la jurisprudence. Bokkul ak benn yoon lu loi bind, mais yoon mooy xool Kii atte moom, ce qu'on appelle l'intime conviction.
Justement.
Ak lu ko xelam di may, ak lu ko raison di may, ak éthique, mu ne lii la yoon wax de, waaye lii di yoon. Li tax ma ne la éthique ak morale, et il a bien fait di mu génn leeral.
Oui.
Parce que boo leeralul, nit ñi dañuy jàpp rumeur.
Oui.
Et rumeur bi day continuer, day sax, mënoo ko dindi te day mënoo fexe ba duñ ci débat. Mais boo génnee, ñu jàpp li nga wax jusqu'à la preuve du contraire.
Oui.
Léegi supposons, puisque defu ko, man commencé woon naa di ci wax, waxoon naa ci.
Oui.
Mais j'avais émis une réserve.
Justement. Oui.
Fi ma njëkkoon a ne débat bi, j'étais sur la fille du ministre Yacine Fall.
Oui. Oui. Mooy Daba. Oui, Yacine, oui.
Et loolu exactement, c'est la vérité.
Sophie. Sophie.
Moi, j'étais sur ce cas parce que ça, c'est un décret que j'ai vu.
Oui.
Maintenant, bu fekkente ni moom, supposons bu waxoon ne sax léegi nommé naa leen après, foofu moom
Débat bi débat yi clos quoi.
sama verre yi lay takkaat. Sama verre yi lay takkaat, ma wax ak moom.
Waaw, kon léegi waaw.
Parce que foofu amul explication boo joxe. Certes, y a le principe constitutionnel.
Ah, mais su amee compétence bi nag, xam nga là aussi je pense lu ñu war a bàyyi xel la Thioune.
Waa léegi lu tax dëgg bu daaw bi ren mu doon Léegi dama lay laaj.
Oui. Ñii c'est des gens yoo xam ne yàgg na liggéey ak ñoom. Nekkoon na Nestlé.
Waaw, d'accord.
Ah, yàgg na nekk collaborateur am, mais loolu je vois man.
Léegi
Mais yow Yacine Fall, kon yow da ngaa jàpp ne liñ fal doomam.
Bamba.
Wala loo ci wax yow?
Dëgg bu daaw yi mën na nekk fenn ren.
Déedéet.
Ok. Karim nommé sur du népotisme, Alioune Sall nommé sur du népotisme, keneen nommé en 2024, c'est pas du népotisme. C'est quoi cette histoire? Soit c'est du népotisme, soit il ne l'est pas. Point. Benn qualificatif la, amul ay varié. Boo fi vérifié, yaa ngi indi dàmbooj ala dàmbooj, layam layam yi ngay def. Sëriñ bi, lu baaxul daaw mënul baax ren, Yàlla moo ko wax.
Yacine Fall daa nommé doomam.
Waxuma loolu de. C'est que sauf que définition népotisme,
Non, da nga ci wax sànq ba
Oui.
damay gis ni ñu koy définir.
Oui.
C'est tellement subjectif, du loolu.
Nan la?
Népotisme mooy ngay tànn say xarit, say proche, say xarit, say proche wala say mbokk, di leen jox, tànn leen, waxuma la nga élire leen de, tànn, bind, nommé, jox leen ci ay postes de responsabilité au détriment de ñeneen.
Waaw.
Loolu mooy népotisme. Léegi mënoo ko juger, mënoo boo ko bëggee wax ne tant que le président nommé lu mbokkam du, mais le président, il préside une destinée de plus de 18 millions de Sénégalais. Loolu muy def gestion boobu, loolu ñu tuddee régime.
Waaw.
C'est régime bi la ñuy wax ne régime bii day def népotisme, mais waxuñ présidence day def république wala premier ministre. C'est régime de ñoo xamante dañuy jël ñoo xamante ni dañuy jël seen i mbokk ak seen i xarit.
Ay jegeñaale, ay mbokk.
Voilà, loolu la ñuy wax, mais waxuñu benn spécialité benn ministère, loolu waxuñu loolu de, mais loolu kenn waxu ko.
Ok.
Mais dama ne lii nit ñi di xeex nii.
Non, Thioune, li ngay wax, soit yow ngay manipuler.
Manipuler?
Non, si.
Fan laa manipuler?
Parce que boo nee ma Karim, Abdoulaye Wade baayam la.
Waaw.
Nga ne loolu ku ko doon ŋàññi daal di ñëwaat waxaat Aliou Sall, Macky Sall magam la, ku la doon ŋàññi, nga ne dëgg bu daaw bi mënul ñàkk, te alors que fii gisoo loolu Yacine Fall falut mi ndayu si kii.
Ay waay, fa la doon ñëw. Yaa ma loxo di nga sama lañ si
Voilà.
Mais ça
Waaw. Thioune,
Mais
bul ne.
Maam, léegi jox ma ko saa.
Waaw, léegi saa jox ko paralam.
Waa jëlal, danaa ci ñëwaat.
Waxuma benn yoon.
Waaw.
Yacine Fall moo nommé doomam, parce que man dama ne décret, donc man xam naa muy sens décret. Décret bi kenn moo koy def ci réew mi, mooy président.
C'est le président.
Kon kay jaru nga ma naan xaw nommé wu ko, xam naa.
Oui.
Léegi président Diomaye li mu def népotisme la, ni ngeen koy waxee.
Mais ça
Waaye dina mën a leer rek.
Ça xam nga ma la laa bëgg expliquer, maanaam li ñuy wax nii, ñi ñoo wex donc rek ñu leen di tudd, mais boo demoon ci ministère yi, soo demoon ci ministère yi jamono ji avant, ni nga fay fekk, xam nga ñan la, pour mu leer, bu waa Kolda nekkee directeur benn structure, waa Kolda ñoo fa ne. Ci waa Kolda yooyu, kooku jiite mbokkam lay jiital. Bu ministre nekkee ministre benn ministère, waa dëkkam lay indi. Buy indi waa dëkkam, ay goro lay indi, ay frère am, ay sœuram. Loolu peut-être que fii lañ koy wax, ñu koy leeral nii rek.
Waaye déet, gis nga, xam nga baatu.
Dëgg bi nekkoon daaw mënul nekk fenn wala nangam nangam. Léegi nag nga ñëw, man ba mu waxee loolu, man wolof yaaw indi proverbe wolof. Looloo tax ma ñëw ci.
Oui, wolof yow.
léegi Waaw, fii nag moom wax dëgg yàlla moom fii moom sama domaine nga dugg. Léegi boo comme fii gisagoo ko fi, ah amal lu. Du ma la wax sax. Honnête sax day xaw a nangam.
C'est que li muy wax. C'est que li muy wax lu muy wax bokkul. Man dama ne boo bëggee jël népotisme, nga bëgg ko définir, nga ne pour luy tekki népotisme mooy président mooy nommé.
Mën ñu ko wekk rek ci président.
Président, waxuma président, déedéet, déedéet, waxuma ne loolu mooy tekki ne nu mu tuddati?
Népotisme.
Népotisme. Dama ne la ministre bi Yacine Fall mi ndeyu Sophie.
Sophie.
Su fekkoon moo tabbu Sophie laa, d'accord naa ci loolu nga wax. Serigne Gueye Diop bi ma jàppoon ne def na ko.
Déplacé définition.
Non, déedéet, définition wala mu daal dem jël jege ñaar
wala léegi léegi ça.
Dama ne bu fekkee ne dama ne li ñu jàppee népotisme.
léegi
Bu fekkee dañ cee boole.
Lu ñuy jàppee lu mu doon laa wax, lu mu jàppee.
Waaw, li mu doon.
Waaw.
Non, si, parce que tey
lu mu jàppee loolu sa xalaat la.
Non, mën na ko doon. Yow tey man du ma nangu ni français bi di xalaatee. Non, man du ma nangu ni français bi di xalaatee, man ma koy xalaatee. Fii yow, man su ma dee woon sama rakk mën naa donn sama jabar, mais su ma fasee sama jabar, sama rakk donn ko, araamul ci lislaam. Ah, sama jabar, sama rakk takk ko, araamul ci lislaam, ah, mais ñaaw na ci sama société. Dama ne la népotisme ci boppam ñun liñ ci war a teg, parce que problème mooy li ci Yacine Fall wax, loolu mooy dëgg, parce que nee na fi sénégalais yi yegg bu ñu demee daaw doo ñu woon toog xalaat yi. Kon ñun bu ñu nekkee bañ koy xalaat mooy ñu ngi ci yoon. Léegi nag kii man bi ñu koy tabbu yëguma ko, maa nga fële te tabbuñ ko ci sama ministère, waroo koo àtte loolu. Te yow même bu ñu doon dugg ci foofu ak ni pal mel ni mu toll, président dana def dara ba pare ak ñu daal ñëwaat dindiwaat ko. Moo tax fi nga ko war a yem ci népotisme, népotisme nu ngeen koy xam, népotisme. Fi ngeen ko war a yemale mooy nit ki am direct sañ a tabbu nit ba pare te bu fotee njureel wala jege yàlla wala nangam tax doo ko dindi, parce que même bu doon yor nañu tey mu wóor ñu ne ñi ñuy fal ñoo Seydina Muhammad benn lañ. Moom mi ne wallaahi ne su fekkoon Fatima moo sàcc ma dogub loxoom. Xam nga man xam naa ne yonent bi wax na ko dëgg la, mais amaana président Diomaye bu ko waxee du ma ko gëm, am na ñu ko dul gëm bu dee ci nangam ak nangam. Loolu moo tax nag ñuy daw népotisme. Ba tax ñu koy kii, mais fi mu araam, fi mu jaadoo dooyee rek mooy fi nga mënee tebbi kii. Comme président Diomaye dafa dem fal tabbu Yacine Fall ministre, ñu daal dem ci beneen direction, kooko taamu Yacine Fall, ñu xool ko, ñu tabbaat ko foofu, kii nu mu tudd doomam. Loolu mënoo koo dugal ci baat boobu.
Ok.
Loolu laay wax.
Élément Bar, sa gis-gis ci kàddu Serigne Gueye Diop bi ci je vous retire la parole.